Jantab tey ba jantab barki dem bii.
Ah, doy na waar de. Booy bi kay dangay or. Man garab gi sax naroon naa ko tux, mais yéen a tax man damaa mënta dem bay leen. Booy bi mënoo muus ba mu or.
Ah, man de dara laa dem moom.
Man de su ma namee toog ci jotaay bi ñu ma fi fekk di ma liife, ma dem toog sama néeg bee tëdd.
Ah, loolu kat daa neexut. Or ba heure bii yow ma gune or gune xam ne day jéem or ba heure bii tëdd kat kee xaw ma fu mu jógee kab garam mu ñëw di la door lii fi wàlle leen ba ngeen bëgg a sawu, loolu neexut si xol.
Grand bi dof na, grand bi bu baaxul.
Ma ne jaw.
Doole la de, bu ma ko nee bip la mag de doo dal ci sama ginnaaw.
Jaw ngone si ngone see ko tay ba nga xamee ne mënoo or, doo lekk xadab jàmbur, doo ko lekk.
Man kay day réglé rek, mais booy bi mënoo mus ba mu or moom garab gi dinaa ko garab gi la du toogati man.
Non, tey sama gaay, tey fii moom mënuma fee yem te sama gaay ma la dem sama grand bu kon bi di ma door ba dooraale leen. Xanaa ma dem xool ndax dina ma jégal ma koy jële foofu. Dem kon waaye. Mais sama gaay lépp jàmm. Nice gaay yi, seet ngeen de.
Waaye seen fan, ah, fii moom amul lu ñu seet ndax keroog moom wax dëgg li ñu fi def man moom mënatuma, yow mënatuma bokk ak yow jotaay.
Boy. Eh, loo fi def?
Bul wax loolu.
Eh.
Toog samay gaay la.
Gaayin amut fii, gaayin bu amoon fii doo ànd ak sab grand bu ñuul bu drey bee xam nga fan ngeen jógee mu nit koor ba air bi mu door ko door yi miti yee xam nga ne lee du yoon.
Xaw ma mbera mbapat la, xaw ma wante.
Kee xam ne ko fu war naa dem adressé war bari ji. Ñu ko fi.
Bu leen wax loolu.
Dangaa yare di.
Waaye
Sa grand bu yéen a yem la ngeen teg ba jàppe ñu yar xamuñu ko.
Man Xaw ma football nga demoon, xaw ma dangaa bëri joo, xaw ma noo defe woon ba sa grand bi ñëw naan laa man lépp maa ngi ciy dégg naan laa yow sama satala gi ma tegoon fii bay waaj a jàppi nga ne woon yow dangaa naan ndox mi leer ma na.
Booy bi mënoo mus ba mu or fii jotaay bi ku ñuy or a fii nekk.
Gaay bu leen ko kera da ngeen a toog fii dara jotut ma woon maa dig di dee dee
Ilal
Non, non.
Wante loola war loola bu ci waxaat de loola paase na, xam nga loola paase na.
Non, bu ci
Paase na dem la woon.
Du dem mais yar bu ma ko dooree sama yaram bi danaan di wax lu dégg nga maam lu miti quoi.
Boy.
Xam nga lu neexut ci xol.
Booy, kaay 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 ma.
Taxawal yow baaxoo, est-ce que woor nga sax te?
Kaay kaay kaay.
Waaw, grand bi xam nga ne boo réglé woon tey jii.
Gis nga booy bii, man booy bii damaa pare si moom parce que kii imbécile la.
Baaxut moo grand xam be yem lanu teg ba jàppe ñuy yar ci guddi bi ma tëddee dama doon gën sax mënu dooraat te dinañu dooraat boo moywul.
Man duma fi fekk kat, damay dem garab gi ma ñoo ko fi jëmat mais dinaa ko fi bàyyi kat.
Moo nanoo ñemee nii guddi de.
Waaye yow ku xamal ne ku la lii bëccëg dina la lii guddi, dina ñëw guddi. Garab gi nag bu demut man dinaa dem, te yéen bu ngeen demut man dinaa dem.
Man kay damay topp, man kay taxaw.
Topp ma de bu fi dëju.
Sama yaram wi attanut yooyu frappe.
Mo waaye yaa koor gi koor ba heure bi kat ñu lay door yéen xam.
Bu ma sañoon ñun ñëpp ñooy booloo toog fii, waaye man ñi ma fi toogandooloon kat damaa gis ne dem na te yow maag yow mii duñu toog fii sa grand bi jóge fee dinu teg ay yet. Jógal dem waa ma jóg dem.
Jóg moom monta na.
Kon nag ma jóg ndax man mënumaa nekk fii sama yaram yi nga xam ne dan maa massage barki dem hôpital laa jóge ñu ciy tegaat leneen. Toogal foofu waaw.
Grand bi moo kon, grand bi kon loolu moom du lu may woon tey moom duma mën a.